Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
Online.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, amat mbégte contentement yooyu ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaay làmb. Tey nag ñu ñëw fii si Bargny, ñëw seet champion gannaaw boo mu bëree combat ak ki nga xamante ne moom mooy Double Moteur, di ko félicité bu baax a baax, di encouragé ki nga xamante ne moom mooy Double Moteur. Tey nag ñu ñëw Bargny, Quench doon saafonteeg ay supporters am ak ay dëkkandoowam, mu doon def caravane, ñu accompagner ko ba instant bi nii ñu pare fas yéene tëj. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay Fatima, di nuyu sa caméraman bi tamit, sama waa ji Jaw Fara. Waaw, ñu ngi koy bëggee, ñu ngi koy siyaar, di nuyu waa BTV tamit, di nuyu Bargny géwén ma fekk, di nuyu suma père Ngom, suma yaay yi ma fekk tamit, di nuyu suma gaay ku mel ni Océan Ndiaw Petit, comprendre nga, Aliou Gueye, Baye Baxaw, everybody, comprendre nga, di nuyu suma staff, di nuyu suma 100% Quench, di nuyu partout dans le monde, Bargny diaspora bi yëpp tamit maa leen di nuyu, Bargny natal, Bargny teggil, maa leen di nuyu bu baax, di nuyu autorités yi Bargny yëpp, di siyaar ñëpp. Waaw, di béggewaat bu baax, rawatina Bargny gi ngeen ma fekk sama guddi Bargny la. Kon dañ leen di wax ne Quench lépp lu mu am rek Bargny moo Bargny ko waral quoi, parce que man suma ay fan sax ma seen fay sa tey man du mosuñu ma jëndal ay ticket jox ma. Au contraire, benn nit yaakaar naa moom mos a jëndal ticket muy Mamadou Sy, comprendre nga, te 100 ticket la woon, comprendre nga. Te biir Bargny maanaam que mbooloo bi fii des ma koy naaruwaat tamit bu baax, parce que bëgg nañ dem mais amuñu ay moyens yu leen yóbbu, comprendre nga. May tàllalaat tamit autorités yi ñu ciy gën a jàpp. Combat bi passé moom jàpp nañ ci bu baax. May sant Bargny, aw ma seen fay, muy guddi muy bëccëg, aw ma seen fay, comprendre nga. Xam nga lu ma war mooy li Océan bi wax, sama doom day nee na ma da ngay am doom nga tuddee ko Bargny, nga wàccoo waa Bargny yëpp. Te de li mu wax dëgg la nag. Waaw, li mu wax dëgg la.
Toll na la foofu.
Yàlla xam na ka yonente bi dina am, incha Allahu rabbi, waaw.
Am na solo. Ah, waa BTV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, suñu naataangoo yi ñoom it dañoo ñëw fekk si leen fi, ñu nekk tamit ñoom ñu baax a baax a baax. Mais Quench, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy caravane bi. Lan moo tax, lan moo sabab lu caravane bi Double Moteur mi nga daan, wala ni nga ko yóbbee ardo mu naa ni soow moom moo tax, wala lan moo sabab caravane bi?
Non, caravane bi boo xoolee sax xale yi rek, xale yi rek ñooñ topp caravane bi. Du caravane mag ñi, caravane xale yi la. Comprendre nga, nañ dugg si dëkk bi saafonte nit ñi te xam ne dañuy sonn si combat bi. Man bi may dugg si dama na man est-ce que du ma bàyyi bëre, parce que li ma gis nii bu safaan amoon tamit nan lay mel si nii, comprendre nga. Te bëre sport la, daan a daanu la, comprendre. Mais su ma waa dëkk tey niñ may teeroo, déggoo li ma la nee naa la, man xalaatuma suma dem, xam nga waxoon naa la ko.
Waxoon nga ko de, maa ngi gis gars yi ko, mais Quench, yow xanaa da ngaa gisoon victoire bi?
Non, du gis victoire bi, loolu dafa yàgg. Ma ne la xalaatuma sama dem, bu may retourné ñu ma teg si lan ma ne la.
Booy retourné, booy ñëw nga toog ci kaw nga mel ni président de la.
Waa, noonu la demee, ma mel ni président, sama dëkk ñëpp di ma teeru, ñëpp xam ne tey am nañu mbégte, dëkk bi sentir na ne ndam dugg na fi. Loolu lay xalaat, mais sama dem dama koy jàppee sport la, damay dem. Mais bu ma demee bu mu des war a jongante, suma xel yëpp mu ngi sama dëkk. Suma xel mu ngi samay soppe.
Ba ngay ñëw toog ci kaw, gars yi di la teeru, nga mel ni.
Waaw, mais loolu dafa yàgg, loolu dafa yàgg, moom la gars yi montage sax ma mel ni président di daw. Loolu kenn amu ko, loolu mbër rek nga am, te loolu su ma dëkk ñoo ma ko defal. Comprendre nga, tey Bargny man aw ma seen fay, du si benn côté, du si benn côté nag, du gauche du droite, comprendre, aw ma si benn côté seen, du fenn fa ma leen mën a fayee, comprendre nga. Kon tey caravane bi mooy dama dugg pour baalu àq dëkk bi. Oote ma caravane pour nit ñi génn topp ma, non, parce que man bu ma ootee ñëppay génne, comprendre nga. Yéen gis ngeen lii dem stade ak lii fi dese ëppoon lii dem stade 100 000 yoon.
Buñ jenc nag, yow li nga indi stade loo ci bëgg tamit nag, Quench yow?
Mais wax fa dëgg Yàlla, lii fi dese ko ëpp. Man biñ ma wooyee dama gars yi dem nañu stade, barki Mouhamed sëñ Babacar Sy xam na li may wax. Dama na est-ce que dëkk bi ak nit jóg na fi? Image yi mu ngi fi, après naa la ko envoyé nga dugal ko si lii bi, si émission bi. Image yi mu ngi fi. Déggoo, dama na waaw, man nit ñi est-ce que dem nañ stade? Moo oote ñe ma stade mu ngaa toj. Ma ne kon lii nekk fii bés ba demoon stade ñu ne Quench moo ëpp mbooloo si monde bi.
Comprendre nga? Mais loolu yëpp sant Yàlla. Man Bargny defaluma leen dara ba mooy jël seen xol dugal ma si. Comprendre nga? Loolu sant Yàlla la quoi. Yàlla mooy xar xolu doomu aadama yi def si lu ko neex. Ñun nag bëri nattu la si ñun. Comprendre nga? Kii xam na li may wax, Ousmane Camara mi. Man ñii ma jàngandooloon bëri maa si gën a niil. Waaw. Mais bëgg ko ak fonk ko, ah bu bëree ma bëgg ko ñépp ñëw topp sama gannaaw. Man a foofu dëgg Yàlla man amati naa ab sas. Mais góorgóorlu nag ba Yàlla teg si loxoom. Comprendre nga? Mais yooyu yëpp sant Yàlla.
Dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci combat bi. Avant combat bi, dama la seet si. Laaj la Double Moteur, nga ni ma Double Moteur maa moom palmarès boolewuñu. Du ci mën bëre. Leen rek moo tax ma jël ko. Bañ a def année blanche. Te gars yi ma war a jël jëluma. Ñu gis ni ci combat bi am na tamit daa mel ni lu xaw a changé tuuti. Lan moo taxoon wax jooju noonu? Da nga wóolu woon tey sa doole wala ak facette bi nga wane?
Double Moteur, boo xoolee ñi ma bëreel moom bëreewul ak ñoom. Muy naan ay mag laa fi bëreel, comprendre nga? Mais moom li mu bëree si ay mag bëreew ma mag ñooñu. Parce que am na quatre combats yoo xam ne ñëpp ay mag lañ, quatre wala cinq ay mag lañ, comprendre? Mais man mosuma tasee mbër moo xam ne tey dafa jóge si défaite, mosuma bëree mbër moo am si défaite. Sama carrière bëreeguma si mbër mu jóge si ab défaite ñu ñëw bëre. Waaw, si sama carrière gépp. Man ñi ma bëreel ñëpp, muy Tafa Gueye 2, muy Paul Maurice, comprendre nga, muy Papi Général. Papi Général Ndakaaru daanu fa faf. Comprendre, benn défaite la am te man la, comprendre nga, ma koy nuyu di wax gars yi mbëri ñu dem fa quoi.
Léegi sëriñ la dem fa.
Waaw.
Bi dégg naa dalaa
Non, deewu ma fa, nee naa ko nag, nee naa ko mu téye tànk Double Moteur benn bi, mais deewu ma fa nag, comprendre nga, di ko nuyu, comprendre nga, di wax sport bu boolewul waru raajaale, comprendre. Double Moteur bëri nañu, su ma nit la tey moo may may xaalis, maa koy may xaalis, mais bu mën a palmarès boolewuñu lu wér la, bu mën a combat boolewuñu lu wér la, du xaalis du dara. Kese bi ma bëree contre Double Moteur moo gën a tuuti samay kese.
Looy wax ni?
Billaay wallaay, moo gën a tuuti si samay kese yi ma bëre. Te contre Double Moteur moom kese bi mu am contre Coins, ab kese mosul toll noonu.
Mosul am kese bu
Non, mosul am kese bu toll noonu. Comprendre? Te man kese bi ma bëree moom moo gën a tuuti samay kese. Comprendre? Wàññi naa si samay kese loo xam ne mënoon na préparer sama combat.
Nga wàññi ko jox ko ko moom.
Non, wàññi ko pour bëgg a bëri. Combat bi doon combat corona, combat année bañ a année balance, loolu moo ñu boole, mais du leneen. Te tey moom am na côté boo xam ne tey mu ngi waa ndeysaan, maa ngi déglu tey ay ree.
Non, dinañ si ñëw, dinañ si ñëw ci foofu.
Ay ree Sax moo ma jàpp.
Waaw, dinañ si ñëw. Parce que tamit kon li nga wax nee nga palmarès boolewu leen, Covid moom moo leen boole yéen ñaar. Ñu gis combat bi, avant combat bi dañ cee xaw a dund lu métti. Gis nañ nga tuuru xéewal ne dañoo dem ba kii Père Max, ndeysaan, ñu koy nuyu au passage, papay tarkindaa yi. Moom it daj ci lu métti, yow tamit nga daj ci lu métti ndax waa Rebeuss yi tamit.
Xam nga man dama doon dugg Rëbës. Tey may profité di nuyu suma ay xarit yi ne foofu, ku mel ni Bébé Saloum. Amaana xanaa bëre nañu bu pare dinañ ma may ma seeti Bébé Saloum wala déet. Di nuyu Bébé Saloum, suma rakk tamit Abdou Fall, comprendre nga, dañ koy nuyu tamit, di ko ñaanal fi mu nekk noonu mu génne fa, comprendre nga. Mais Double Moteur tey topp na ma biir Rëbës fu ne, image yi mu ngi si internet bi, gis ngeen ko, fu ne topp na ma fa fu ne ndeysaan. Bi ma toppee man nga yàgg yàgg dinañ bëre, bu fekkee Yàlla mu ngi doxal sa yoon di ne dinañ bëre. Tey bi ñu bëree nee na mooy xale magee naa ko 10 ans, 2009 laa dugg si làmb, te man presque 2012 laa dugg si làmb, fin 2011 laa bëre, fin 2011 laa bëre. Léegi mu ne 2009 laa dugg si làmb, d'accord, nee na magee naa ko 10 ans, d'accord. Waa kii la mag, ëpp la doole, dàq la bëre, ñépp xamee ko si bëre, mu ñëw teg na la bëre bi, dóor la ba nga génne, ba ngay génne sa bopp.
Non, dinañ ñëw si dóor yi sax, parce que man tamit avant boobu tamit seeti naa ko tamit. Gis nga interview bi ñu def man ak moom. Mu ne xam nga yow da nga waxoon fan sam nga, mais nee na loolu amul. Xam nga affaire yooyu da nga bëgg a neexal affaire yooyu, moom benn yoon la la kii wax la wax ak yow ne la champion nga pare ci, mais nee na yooyu yëpp naan ay fan, neen loolu amul, musul taxaw ak yow wax la loolu. Quench, lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, mais loolu dëgg la moom, déggoo li ma la fan sa gañ mooy ki la fekk na la kaay ñu fataw tu, loolu mooy fan.
Mais nee na ñëpp la fekk photo
Waaw, non, man ak moom ñoo fataw ak yeneen ñaari gaayen. Fata bi moom moo ko sabablu, loolu mooy fan sa ki la fekk na la kaay ñu fataw, bu pare na ma gaay yëpp yaa leen man.
Mystique tamit.
Waaw.
Mag yëpp a ko wax moom.
Non, mystique, déggoo li ma la xam nga lan mooy mystique?
Yow mag bu gën a xam làmb taxaw na yow yaa ëpp mystique ci mbër yëpp ba ci ay côté.
Loolu alhamdulilah, man bañu ma ko de. Man ñi may ñaanal dama leen di sant di leen gërëm, parce que naxuñu ma si liñ may ñaanal, te buñ may liggéeyal yéene lañ may liggéeyal. Comprendre nga? Man ñi may ñaanal buñ may liggéeyal yéene lañ may liggéeyal, te bu ñuy liggéey dañuy jàpp ne seen doom bi ñu jur mooy bëri nii. Comprendre? Kon man ñi may ñaanal aw ma seen fay. Man xale ñaanu xale yu ndaw yi sax bu ma sanguwul woon defuma dara, ñaanu xale yu ndaw yi mën a ma téye. Diguloo ma de. Koo xam ne amul baakaar, saa yoo xëyee Mbaye Diagne yaa na la Yàlla may ndam, Quench yaa na la Yàlla may ndam, mais loolu sant Yàlla mënu ko weesu. Bu fekkee loolu doyu ma la neen du ma doy. Comprendre? Waaw.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci bërëb bi nga ñëw stade, ndax sa combat bi nga jógee yaag Diène Kaïré, ñu bari dañ doon wax ñii ne ci Diène la, ñii ne ci Quench la. Est-ce que Quench tey disqualification bi nga xam, ndax su ma nee disqualification mooy perte, nee na nekkul loo xamante ni pour avec nekkul loo xamante ni décision arbitrale la, mais nee na qualification la. Moom nga disqualification la. Waaw, léegi nag yow est-ce que tey jaru woon sa diggante ak Double Moteur, comme que yow lañ joxoon lépp, nga ñëw wane leneen, ñëw du ma ne ay duma, ndax xam nga wax ci kii dafa garaaw, xeex nga ak moom, mais tey est-ce que tey daanoon ko ba toog ci kawam, loolu gënul woon pour nga gën a mën a yokk pour mën a yéeg ci kaw?
Man déggoo li ma la wax, Double Moteur bu ma ko yéene woon ba tekk sama mbaggam yi doxaa moom ba plateau ba tekk fa, ah ndam loolu kon nii la rek laa mel.
Ndax la?
Parce que yóbbuwuma fenn, fii ma nekkoon rek laa nekkaat. Man si escalier bi ma newoon fa laa nekkaat ba tey. Parce que ñii ma doon laaj rek avant may bëree Double Moteur, ñii ma doon laaj rek ñoom laay laajaat nii. Yóbbuwuma fenn moom. Déggoo li ma la, bu ma ko yenn woon te tey yéen journalistes yi da ngeen di daw seen responsabilité. Parce que xam nga lu tax? Yéen gis ngeen làmb ji li fa am. Daa am lu ma ko waxoon bii ma Lamine Lutte TV seet, ma ne ko Double Moteur bu ñëwee na taxaw xaar, lu fay am yëpp maa koy def.
Mais mbër dañuy ñëw parce que Loolu wax na ci xam nga tey.
Waaw. Comprendre Lu fay am yëpp man maa koy def.
par question la.
Te Yàlla suturaal na ma lii fa am yëpp yëpp yëpp. Damay sax yuutu ab cabaxal muy naan ay ma cabaxal ka muy raam dugg na fii génne na fii, waaye fan saam ñëw di créer ab kat appi dugg na fi. Man bu may dem suuf sama boppa bi mu ngi samay tànk.
Non, moom leeral na ko ndax nee na foofu boo fekk na sax arbitre bi kii sifflé foofu moom leeral.
Même ba arbitre bi sifflé sax du ma teg kat appi, même ba arbitre bi sifflé ba ñu taxaw du ma teg kat appi. Man damaa mbapat. Da ngay jàpp mbër di ka daan si dëkkaam, ñu ne la bu làmmañ wi laalul suuf daanoo ko. Looloo gën a dee. Jàpp naa fi mbër yaraa di ka daan di ka daan di ka daan ba benn nit jan suma xarit ma koy nuyu, mu ne ma kii nii xam lan moo des pour nga daan ka foog làmmañam génne laa suuf, xam nga loo mënul nekk.
Ko Double Moteur da nga ko lii ba génn làmmiñam daa suuf.
Te man déggoo li ma la bu may bëri ji butéel du ma topp. Li may wax leer na bari ñi gépp. Dëkk bi may dem sax di bëri ji fa laa yàbbee sër. Te dama jël ay nag bay doyal ba doyalal sama bopp bàyyi mbapat. Parce que lii nëbbu si man bu feeñee kenn du bëree man.
Mais tax tey si combat bi nga ñëw surprendre ñu bari, parce que moom sax mi ngi doon wax Double Moteur gisuñu ko, Quench gisuñu ko fu mu dóoree mbër. Ñu gis ni tey est-ce que nekkul loolu moo gën a yokk sa xadar, ndax ñu gis ni tey da nga ñëw bëre bi ñëpp xam nañu yaa nekkoon favori ci bëre bi, macha Allah yow lañ jox bëre bi. Double Moteur waxuma ko nag, analyse ñiy analyser ñoom ñoo ko wax, ñëpp ne bëre bi yow lañ ko joxoon, mais tey da nga ñëw ñu gis ni xeex bi nga favoriser ko di xeex ak moom, li tax loolu?
Waaw, bu ñu ñëwoon xeex combat bi day am xeex, dañ naan Quench dina jëli coup ba doyal. Parce que kenn xamee ko xeex. Parce que maanaam woon boo mënee bëri xeex coono la. Comprendre nga? Ñëw naa nag adversaire bi nanguwul taxaw. Koo xam ne da ngay ñëw jàpp ab lu xam mënu la dañ, image yi mu ngi fi de.
Dafa blessé woon loxo bi, benn loxo kese la doon bëree ak yow.
Waaw, nee na benn loxo la woon bëree man. Waaw, nangu naa ne benn loxo la woon bëree man, mais boo xoolee première action yi moom moo commencé duuri de.
Mais moom nee na.
Ma ne première action yi moom moo commencé duuri. Mooy mbër da ngay sa bëri dafa war a tijjeeku si fépp. Mooy bu ñu la fekkee plaqué nga mu foore fa, bu ñu la fekkee si cabaxal fépp nga foor fa. Mais adduna yëpp na benn bëri nga man, adduna ñëpp ñoo ko wax, man waxuma ko de.
Mais parce que nee na yow yaa puusoon paaso, amaan boo puusoon paaso Double Moteur dina am.
Man de xam naa ne moom avertissement yi ñu ma jox yëpp mooy arbitre yi dañ bëggoon sax ñu gën a ko ñu gën a lii, mais ki ngay daax ba muy génne bëri ñaar ñoo koy def. Man kese bu ma sañoon li ma indi bu ko indi woon barke Mouhamed du demee noonu.
Mais parce que tamit dañu leen a jël ñoom ba tey ku ci mel ni Balla Diop.
Yow jël nga déglu ma seetaan nga interview am. Mu daw ba si ay supporter am. Xaw na ma saaga sax mu ne kii tey laay fa la yem. Mu ne kii dinaa ko dóor bu mu tëddal boppam. Moom loolu la wax de. Wala arbitre bi dafa siffler Lii newoon si moom dañ. Double Moteur man Senghor sax da nga jël yóbbu.
Fit nga wax, fit.
Ma ne sama Senghor sax da nga jël yóbbu ko.
Sa Senghor du Fan nga ko?
Barke Serigne Babacar. Senghor gi ma doon jël ci si moom. Boo xoolee si image yi, mooy Senghor gi ma jël sànni ko. Pour mu dem sama gars yi ñu jël ko, moom da nga mujjee jël, mais Senghor goo jariñu ko dara. Digguloo ma, parce que sama tur lañ ci def. Jariñu ko dara.
Coense lañ la wala original?
Digguloo ma de. Bu mu si bëgg rek. Coen sax mbay jaa ñoo yëpp si am. Mais dama ne la moom sama tur lañ def Senghor gi, jariñu ko dara. Koo jàpp ba mu juwaarle say ay Sengoram. Njëkk na jël sama Senghor si digg géew bi tegaat ko, ma jël Senghor gi takkaat ko. Image yi gañ mu ngi fi. Senghor gu ñuul gi ma takka fii, jël na ko tegaat ko, xam ne moom ko. Ma jël fekk Senghor gi fi mu ko sànni, takkaat ko. Mu jël Senghor gu weex gi tamit, ma bàyyi ko ba mu jël ko, ma bëggoon kaa këf far fi mu si téye dëgër, ma xëccoo moom, xëccoo moom, après bàyyi ko moom.
Mais tamit Mais sa waay nag ko mystiquement, ndax gis nañ après ñoom Balla Diop dugg, xam nga, taal ay affaire xuul, xam nga, ndeysaan muy échauffé wu.
Comprendre, mais jariñu ko dara nag.
Moom sax wax na ko, ndax nee na Balla Diop nee na Yàlla rek a def sutura, waaye combat bi bëri nañ ko, waaye mooy loolu.
Gis nga làmba ji des na tuuti, mbër mu fi bëre naan damaa gaañu, dañ leen ni disqualifié. Parce que xam nga lu tax yow mënoo préparer sax. Man mi may bëree Papi Général, sama faar dafa damm te Papi Général nga yenu.
Waaw, moom tamit neen dafa faaram beeg.
Comprendre nga de, feeñul si moom de.
Ah, moom bëriwul.
Bu ndax puusul paasul boo tasee ndaanaan.
Moo tax.
Déglu ma, li mu gën a mane moom la ma jël caabi ga sànni caabi ji gi mu la plaqué, moom la yaakaar ci ay bëreem.
Yow tamit li nga gënoon a mën a tante nga ko demul.
Loola.
Ah, loo tante?
Koo mënul jàpp.
Mais yow
Nee na man jàpp naa si ngembaam ngembaloo xam ne sa waay mooy loolu. Maanaam Double Moteur ngembaam damay téye ba mu doyal, mais sama loxo dara du si téye, dara du si mën a téye parce que ngembal dafa fort.
Nee na daal yéen ñaar di dégg nga.
Deuxième bi mooy ay jàpp naa ngembaam ak jàpp. Man ñëw naa bëgg a bëre, moom mu bëgg a bëre, ma ne ko doo fi bëree. Dégg nga moo la déggoo ma? Tey da ngay xee force.
Yow yaa ko imposé xeex bi.
Déggoo li ma la wax de. Yow da nga ma mos a xamee xeex.
Wala moo tax nga imposé ko xeex? Man moo ma jaaxal.
Dama ne la Fatima, déggoo li ma la, dama xam ne lii dax yomba lii.
Est-ce que nekkul tamit da nga gis poids bi tiit nga ne non, moom ëpp doole et tout, naa ko ñëw kii ci xeex bi?
Mais moom maa nga ëpp poids, maa nga ëpp poids. Muy naan bu ñu demee contact. Double Moteur fu mu bëgg nu contact fa nañ fa contact.
Kuy
Même biir Rëbës bu fa bëggee ñu contact, xam naa du ma bëree tey moom arène, ndax mbër yi dañ lay def ab cuuni. Dégguloo ma de.
Lu mu def laa def cuune.
Non, ka mën la bëree da laa def ab cuuni. Est-ce que digg naa li ma la maanaam dañaa gis si aw ak tële sax nga xam ne aw lii newul si aw, parce que laal de daa kaa forcé. Te moom jàngiwul bëre, défenseur la jàngi woon. Mën naa dem du joon góolub Sénégal de, waaw.
Mais yow tamit, même yow tamit.
Xam nga Koulibaly joueur Sénégal bu ñàkki caaxaan boobu.
Man Double Moteur sama xarit la de.
Waaw, moo tax ma ne Koulibaly joueur Sénégal bu ñàkki caaxaan boobu, numéro 3 bi moo la Double Moteur.
Xanaa bu nekkee Koulibaly, yow yaay kan?
Cristiano Ronaldo ngi.
Yow ngay défenseur, yow tamit da ngaa défendre.
Dama ne la Cristiano Ronaldo ngi.
Yow tamit da ngaa défendre da ngaa.
Bal bi tegu na si bopp bi rek, muy si biir camp yi. Tegu na si tànk yi faa xalaat. Waaw, muy si biir camp yi, waaw.
Ba tey sa adversaire dégg nañ ko tamit mu ne yéen ñaar boo doon contact fii ba suba munoo koo daan ci.
Waaw, lu tax du ma daan si biir làmba ji? Man loolu ma jaaxal.
Non, dafa am blessure.
Koo jàpp ba mu yàbbi prothèse bi, ñu wax mu ne prothèse bi dafa tuuti.
Daf koo ëpp, daf koo ëpp.
Non, daa waroon wax.
Non, du basam.
Non, nee na dafa tuuti.
Non, du bosam.
Moom loolu la wax tey, déggu naa ko, nee na prothèse bi dafa ëpp.
Mais du bosam.
Waa man xamul ma jaaxal. Moom moo bëre, moo xeex, amul problème, lépp moo ko def. Comprendre nga, lépp moom moo ko def, mais xanaa arbitre yi bañeew ñu ko ba di ko jox ay avertissement. Yow koo jàpp tëgg ko ay coup ba mu génne ba taxaw mel ni ab isati du mën a sax yëngatu, nga bëgg a naan, arbitre bi na doo fi naan.
Daa bëggoon na naan.
Ñuy tappale ñëw di ko daane la di tojala yooyu ay affaire tappale la. Dégguloo ma de. Dafa songa mbër moo xam ne, déggoo li ma la, dafa jël combat boo xam ne mënu ko yeggali. Te billaay wallaay, temps bi bu jeexul woon musuba am.
Looy wax ni?
Billaay wallaay.
Mais yow gis nañ tamit yow.
Lii ma gën a métti mooy lii temps bi jeex.
Mais gis nañ yow tamit nga dóor ko mel ne lu kaaw kaaw dëbbu waa yow ak ndax àggali woon action daa am.
Waaye boobu mu ngi si boori saako yi, foofu la laa fay yaaxa sama doole. Koo dóor ba mu génne saako yi, même bi muy ñëwaat mënu indi boppam, dafa taxaw zëm dem ardo ñaari yoon. Te ñaari yoon yi ngay dem ardo yëpp yaay génne. Sa moroomu góor jàppale ba nga jël sa prothèse dans yàbbi ka. Barke Serigne Babacar ay Yàlla bu ma amati ndam si làmb moo yàbbi prothèse bi. Mu yàbbi prothèse bi, ma xam ne arbitre bi day àtte, ma dóoraat ko ñaari coup foofu. Dégguloo ma de. Mais loolu yëpp du wax ji. Xam lan mooy wax ji? Moom na continuer carrière am.
Comprendre.
Mais yow tamit signe de fatigue wane nga ko de, xaw ngaa sonn de yow.
Waaw, lu mënul ñàkk kon que ñoom noonu lañ ko gisee. Man day gisuma ne dara jóg na si man.
Mais sa poids bi, est-ce que diisul nag?
Non, suuf si moo diis.
Ah ok.
Ñu ngi naan Double Moteur daa yii sax, mais suuf see diis.
Mais poids bi tamit, gars yi ñu bari ñu naan.
Mais man poids bi moom moo xamul poids moom. Man dem naa Espagne, li ma yoroon contre Diène moo ëpp li ma yor nii.
Sa poids bii nii?
Waaw.
Est-ce que nekkul tamit da koo maîtriser?
Non, maa Diène 117 kilos la, 117 dama doon dugg 118 ba 122. Comprendre nga, di wàññi muy yéegaat ci koor gi bi ñu si duggee mu dem ba doon 114 kilos. Comprendre nga, ñu demaat bi koor gi jeexee demoon naa 116, moom laa bëree sama combat Diène. Waaw, 116 kilos te combat bi presque 113 kilos laa ko bëree. Comprendre, mais yooyu yëpp du problème bi. Buñ na entraînement yi dafa ëpp sax, mën naa ko nangu. Man buñ na ma sama entraînement dafa ëpp, mën naa ko nangu. Te Double Moteur bu ma simma ko woon mu ëpp ma, gàcce la.
Gàcce la.
Waaw, gàcce la si man. Comprendre.
Nga gisee moom am na doole.
Parce que grand Moussa Gueye fu ma gisee rek na ma nii, waaye yow ni nga toll, ni nga tuutee nii. Comprendre, man waa man grand bi lu ma wax ne même bi mu jógee màkk sax ñëw xool ma, waaye yow ni nga toll, ah ni ngay lekk si kër gi yëpp, dem entraînement suba ngoon toll nii, damay découragé. Comprendre nga, loolu moo taxoon ma doon rey sama bopp.
Combat bi ñu ne gars yi ne pare dañ koy tëggaat. Est-ce que pare nga pour jëlaat Double Moteur?
Non, Double Moteur xalaatuma sax, te bu démb ni woon tey du ma bëree moom.
Ndax la?
Non, man li ma fogoon si moom gisuma ko. Double Moteur dama yaakaaroon ne xare ba la may indil, dama yaakaaroon ne lu dëgër lu wow korong la may indil. Fu ma làmb fekk fa moom nee na moom ba doole koo xam ne boo ko jàppee day bëgg a dañ du dañ. Man sama moroomu góor Bombardier sax mënuma téye nii. May nuyu Bombardier di ko ñaanal. Waaw, amul problème, ma ngay nuyu di ko ñaanal, di ko wax ne moom suñu grand la. Comprendre nga, Bombardier mën la gën a xam ko Double Moteur. Digguloo ma de, mën la gën a yàggal ko Double Moteur. Moom mu ngi topp dëkk bi di wax kii ko doon entraîné boxe noonu, Chef Diallo, kooku moo ñu defal formation. Man maa ko bàyyi si biir rek Double Moteur mu yor laa mañam di wax. Chef Diallo mii mooy wax moom, Chef Diallo sax xamu ko, mi doon entraîné Bombardier noonu. Yow ñëw dugg Bombardier daw ak moom, loolu daa tax loolu day bëre, loolu du bëre de. Bombardier jàppale na ma, sama grand la yëpp. Bombardier bu jàppalee Double Moteur sax moom la war. Merew ma ko si suma nit la, te moom xam na man xam naa. Li ñu seex ëpp na Double Moteur. Dama Double Moteur mosul teg tànkam kër Bombardier.
Te yow mos nga faa dem.
Bombardier dañuy toog, li ma lay wax kii xam na ko, ma ne ko yow mënoo ma téye, ñuy jàppante di nekk foofu di sonalante. Dégguloo ma de. Ma ngay tooñ, mu doon nit ku oyof, nit ku baax. Comprendre nga, mu doon nit koo xam ne ñëpp war a xool si moom. Di ngay xool bu rafet bi mu am. Comprendre, mais pour moom bu taggee Bombardier na jàppale na ko rek coin sa day, non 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 non. Diglu même bu ma daanoon ba toog sama dënn te tagga Bombardier dara. Comprendre, parce que Mbuur dama fa am ay nit waaw.
Mais kon revanche pare ko.
Lan mooy revanche? Loolu day revanche.
Ñu tëggaat ko yéen ñaar.
Mais bu doon ne sax combat bi dafa neex métti, waaw, mais ku puusul paasul ko boo ko paasee bal sax du jël.
Kon pare woo pour bëre waat ak moom, pour leeral.
Pareewu ma sax, waxuma la Double Moteur, pareewu ma sax pour jigéen ka. Déggoo ma de, dégguloo li ma la wax de, moom na dem parce que mbër te bu paree ñu signature mu ne waaw, gars yi dañuy nekk signature wax li ñuy wax ba pare jour ji. Affaire bi dañ ko montage sax ay ree ma jàpp jour ji ñu wor seeni wax. Waaye yaakaar naa moom moo wax, moo tontu boppam. Te néew ma fi la wax la dàggasante moom. Mu ngi si làmba ji, maa ngi si làmba ji. Na góorgóorlu bay waaram. Man xam lu ma koy ñaanal. Yàlla dimbali ko ba mu teral ay waajuram. Comprendre nga, loolu laa koy ñaanal. Du sama noon ni ma ko ñàkkee jàppee adversaire, noonu laa ko jàppe ñàkk jàppee am noonu. Soppe laa ko jàppee waaw.
Mu am benn jëw boo xam te ne dañ la koy jëwee ba nga bëreeg Double Moteur ba pare. Gars yi ne ni nga bëreeg Diène Kaïré, bëreeg ak Double Moteur, est-ce que tey pour nga egg si kaw dina yomb? Ndax bu fekkoon daan nga Diène Kaïré wala nga daan ki nga xam te ne moom mooy Double Moteur toog ci kawam, est-ce que pour ñi nga bëgg a laaj say combat dina yomb pour nga dem ci kaw, ku ci mel ni Lac de Guiers 2 mi ngay laaj? Sa combat ak Modou Anta sax, Père Malick Thiam ñu koy nuyu au passage, nee na moom combat boobu la gën a bëgg, mooy combat bu neex bi. Lan ngay wax ci loolu?
Mooy Modou Anta, déggoo li ma la laaj nañ ko presque 10 ans suñu carrière gépp moom lañ laaj. Bëriwul ak ñun, may ñu chance, may na Diène Kaïré chance, Diène daan nag ñun ñu ngi xoolewaat leneen.
Kon bëggoo ko.
Comprendre nga, yooyu du ma si wax.
Kon bëggoo Modou.
Déggoo li ma la wax de, combat boobu man du ma si wax.
Ah, di tax doo ci wax? Mbër bëgg nga ko wala bëggoo ko?
Non, déggoo li ma la.
Ah, comme Diène moo ko daan, moo tax bëggoo ko.
Déggoo li ma la wax de, man sama bët maa ngi koy xooli faneen. Diène dañu niil dem ndam demul ndam dikkul. Comprendre nga, wanewuñu fa tamit ak ñàkk fayda.
Amateur yi d'accord kay, bu ñu meree, xamal na la ñu mere. Combat yi fi ñu ko séntu woon la. Jéen moo am staff, man ma am staff, ku ne ñu yeb la.
Sañoo waxaat yaag Jéen.
Ah gañ, ah gañ, ñëw ma fi naan Jéen, Jéen ni Jéen te Jéen bëri na sax daan. Ma koy nuyu di ko ñaanal mu continuer carrière am. Ñun ñu ngi si làmba ji. Comprendre nga? Ay jéena ñoom ñëpp. Waaw, du ma ko laaj, amul problème. Waaw, amul problème, du ma ko laaj. Comprendre nga? Muy bay waaram, may bay suma waar.
Yaa ngi neexal nag de.
Dëgg la, comprendre nga? Man adversaire yi si kaw ñoom laa teg suma bët. Waaw, loolu.
Yéen a bokk yoon ba tey.
Waaw, ba tey mu ngi si làmba ji, maa ngi si làmba ji.
Mais li tax ni ngay bëree, ni gars yi di wax ni ngay bëree pour nga dem ci kaw dina yomb, loolu loo ciy toll?
Waaw, loolu yëpp waxi ñii dul samay soppe lañ. Ñi nga xam ne maanaam du ñu samay soppe, yeneen i mbër lañ am. Comprendre? Man maanaam bu ma duggee Ndakaaru damay déranger.
Ndax la?
Parce que mbooloo mi may indi foofu te dama sori Ndakaaru. Ñun dañ sori stade bi. Bu ñu dëkkoon biir Ndakaaru bi si ville bi, kon heure bii déggoo li ma la wax, ñu ngi dawal ay Range Rover, ñu ngi dawal ay X6. Comprendre? Mais fii ñu dëkkee làmb ji daf ñu xaw a sori. Comprendre? Te ñoom jàppale bi ñu am, ñun amuñu ko. Koo xam ne booy bëri da ngay dox ñëw say fans, loolu bu ma ko amoon musiba am. Man bu ñu ma tëggaloon stade Bargny, ki may bëreel kenn nit, benn nitam du dugg. Benn nitam du dugg stade ab Tëngéej bii sax, même fi tëggaloon ki maa bëreel, benn nitam du dugg.
Da ngay accomplir.
Non, mënuñaa dugg sax, day mun man bee ñëwee ba foofu sax du ñu am fitu dugg. Parce que nag doo fekk ay nit ñay ba stade ba mu fees aw ne daa faa dugg. Non, mën na ne. Promoteur yi maa ñaan, xam naa la ma ñaan ñu tëggal ma Tëngéej, ñaa xam kan moo la ko
Kan moo lay fekk si Tëngéej?
Mais ñun booba tey dañuy fekki.
Ay yow, gars yi nuñ la ragalee.
Ñun suñu carrière gépp, maanaam man sama carrière gépp dama fekki. Lu tax gars yi mënuñu fekki si? Mais loolu du yoon. Loolu du yoon.
Ak sa mbooloo ak sa mystique.
ñun Waaye loolu du si dara.
Ko dugal sama.
Fatima, ay mystique yii yëpp, bu fekkoon dama am mystique bi ñuy wax, kon Double Moteur xanaa dama koy daan ba rendi ko.
Balla Diop, déggoo lu mu wax? Nee na Yàlla rek a si jàpp.
Waa ñoom si Double Moteur lañ for. Ñoom si Double Moteur lañ far. Xam nga tey am na ñoo xam ne dañ naan waaw, Quench dafa war a jàngi bëre. Ñooñu ñëpp ay Double Moteur lañ. Ko wax rek feeñ, nit koo wax feeñ. Mais nit ki mënoo ko jàpp muy daw di génne, di daw di génne, ñuy analyser bëgg leen defal 50-50. Man liñ ma joxoon favori, loolu dama ko jël tekk ne le muy bëre bi, dama ko jël tekk ne le. Liñ ma joxul favori, liñ jox moom favori, ma ñëw loolu fëgg ko daga ko sama poche.
Jàppante bi nga doon daw nag mbër.
Jàppante ban?
Ah, Double Moteur am doole.
Ay déggoo li ma la, Double Moteur dafa wéet biir Ndakaaru. Ñun dañu génne mbapat façon mbër bu ne. Déggoo ma de. Yow imaginer génne guddi 60 et quelques personnes ngay xare ba jël nag bi. Si nag du loo xam ne benn yoon la, bu dee benn yoon dañ naan sens. Man Joal tegle naa fa 7 jours, 7 jours, 6 jours yëpp nag bu ñu fa teg ma jël ko. Déggoo ma de. Sa li may wax waa Joal leer na leen. Ma demati Foundiougne, sum dëkk séeréer yi, jël ay nag ba doyal. Déggoo li ma la wax de, waaw.
Sa combat ak Franc, ndax loolu moom wax dëgg Yàlla combat la boo xamante ni Sénégal gi yëpp.
Yooyu yëpp du ma si tontu.
Non, dama gis montage yi, dama gis montage yi. Ñu def Quench, def Franc. Parce que Non, man gis naa.
Non, loolu man gisaguma ko. Man maa ngi gis sama montage. Montage yi ma gis mooy ma Yékini Junior.
Ak ma gis yaag Franc. Gis Parce que tamit yow da nga tooñ waa Parcelle, ndax yow waroo wax ni Franc da nga koo yenu ba biir weer.
Non, man gisuma ko quoi. Dama koy yenu ba teg ko fii. Mënu kaa bañ, loolu moo am.
Loolu mbapat.
Moom mbapat la Joal. Nag yi ma lay wax nii la, nag yu bëri yi. Nag yu bëri yi ma lay wax te bi ma koy yenoo fa la fa gëj.
Da nga koo boot.
Dama koy yenu ba pare continuer di jël làmba ji. Dégguloo ma de. Ndeysaan, même kii tamit nal tuddoo mbër moomu Belende. Belende sax bëri nañ fa. Belende day jël nag bi jaay leen ko, jëlaat nag bi, même benn nag bi lay jël jaayaat ko waa làmba ji, jëlaat nag bi jaayaat ko waa làmba ji. Waaye bi ma ko fekkee loo ji na de.
Jaayaat.
Joal sama dëkk la. Déggoo li ma la wax de.
Quench Malick Niang.
Non, Quench Malick Niang mënagul nekk.
Yéen lébu yi doo leen bëri.
Non, waxuñu duñu bëri, mais dafa am loo xam ne jaru sax ñu koy laaj. Comprendre nga, loolu moo tax.
Quench Malick Niang.
Non, loolu du ma si tontu.
Yéen lébu yi doo leen bëri seen biir wala?
Non, man na nekk de.
Ah, yow Quench Malick Niang nga def nii, Yékini Junior nga reetaan.
Waaw, Yékini Junior moom tere nelaw de. Dama koy ñaan grand mu may ma sens, man dama koy sàkku. Grand jógee États-Unis nga ñëw génn tàkkusaan gi ngay am presque 10 millions wala 20 millions. Comprendre nga, si Quench nga def ko sa poos. Fëlan Quench rek àggaliwaat si États-Unis tamit, ñëwal ñu bëre.
Yéen bëgg ngeen Yékini Junior nag, franchement.
Mais moo xew. Moom mooy escalier bi, xam nga.
Da ngaa xew.
Xam nga étage boo gis am na ay escalier, du moom mooy escalier bi quoi.
Waaw, Yékini Junior moo tax ñun ñëpp ñuy daw di fa xëccu.
Léegi Yékini Junior bu fekkee antuwul ban yan mbër? Ndax nee naa la Franc, gars yi ñi ngi naan Sokh, ñi ngi naan Franc mooy.
Ma rek làmba ji ay adversaire a ngi si.
Booy xew.
Man bañatuma année balance.
Mais tax nga bañ booy?
Mbëri salaamaaleykum yi dama si doyal.
Ñan ñooy mbëri salaamaaleykum? Ñoom Sokh ak ñoom.
Non, kon Double Moteur rek.
Ah.
Waaw, sama adversaire ama ñam naa ko saful dara.
Léegi maaleykum salaam nga soxla.
Ah waaw, maaleykum salaam yi laa soxla. Ñi xam ne da nga naan salaamaaleykum, ñaanal maaleykum salaam.
Mooy ñoom Garga Mbossé yeeg ñooñu.
Voilà, Ngarga tamit na ñëw jàpp si làmba ji.
Mais nag yow nag ku leen sox dëgg
Te gis nga làmba ji, bés bu ma si lii gars yi di def, man naa ko de. Dem États-Unis daw toog foofu di liggéey, làmba yi rafle ay mbër, mbër muy mobiliser. Xam nga dumbul ma ngay nuyu. Nee na doo leen gisati dumbul muy fecca nii di ambiance.
Ak infrarouge.
Comprendre nga ñoom ñëpp, parce que làmb buñ si nit lenn la si ut muy taranga. Comprendre nga, buy sigil sa dëkk. Mais boo demee bay dugg si làmb, dem Amérique di fa am taranga joo xam ne tey yaa ngi si yor say famille, kenn yëgul. Te làmb sëriñ bi day sëriñ bi.
Ñëppay ñam.
Comprendre nga, sa kese bu ñëwee, maanaam di nga ñëw sax sa kese jee tak nit ñëw waala soxla nga ne yor ma mun a kii ni mu iñaane dem ndax mbër ke di mbër a bëri fekk si sutura Yàlla rek ngay dunde.
Mais est-ce que nekkul père bi nga jàkkaar loolu moo tax naan ay Yékini Junior?
Non, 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 non.
Mais ñooñu dañoo
Ama tey ñun bi ñu commencé bëre ba tey. Right girl. Waaw, mais amal jàmm. Ama ñun bi ñu commencé bëre ah léegi, boo xoolee li ñu fayee ko si làmb mën na 50 millions. Comprendre nga, bi ñu commencé bëree tey, boo xoolee bu ñu kër gi ne suñu kese yëpp li ñu fayee ko mën na 50 millions. Si biir 50 millions yooyu tey Quench maanaam bu dawul woon tuuti sax mooy loolu. Comprendre, si sutura rek ngay dundee. Mais nag Yàlla mi ñu natoo làmb amaana dinañ dimbali ba ñu am si liñ ci bëgg.
Bu la seet si woon claf bi nga bëre yow.
Man du ma mbëru kalaaf. Kalaaf ama yéen mbër ñoo ko moom. Mbër yi nga xam ne amuñu mbooloo.
Doo mbëru claf.
Déggoo li ma la wax de, guddi yi ñu toll nii kenn du dund si man. Xanaa déggoo li ma la.
Foo toj na ko.
Mais man boo ma fayee li nga may fay, ma remboursé la deux triple bi kañ. Man du ma perte de, man damay fay bay fayal sama adversaire. Waaw, damay fay bay fayal sama adversaire, di fay bay fayal mbëri grand, mbëri préliminaire yi ñuy dugal ci lii bi. Waaw, Quench moom boo ko tëggee, boo pertee rek moom si moom doo perte, parce que li nga fay rek dina la ko delloowaat, waaw.
Amaan mbégte, contentement di la wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy nit ñi ñu comprendre la, parce que fii mënoo fi seeti mbër mu tijjil la kanamam, nga yow nga aj sa kanam. Te gars yi nañ bàyyi jël benn journaliste yi, comprendre nga, wala benn site internet di ko féetale nit, comprendre nga. Tey man promoteur bi ma tëggal, pourtant Medina la dëkk. Na gars yi bàyyi loolu. Gis nga, ndam Yàlla moo ko yor te moo koy jox ku ko nee. Gis nga, man ndam li ma am nii, Yàlla bindoon na ko sama àdduna ne ndam lii laay am. Loolu foog ma nangu ko. Bu ma demoon am defet tamit, damay xam ne lii Yàlla bindoon na ko sama dund. Nit ki foog nga gëm Yàlla bu pare, looy def nga soor ko def. Déggoo ma de, yow ngay gis nit koo xam ne mooy joxe dépense, joxe lépp, res kër gi yëpp, Yàlla ñëw naka coppet, ñëpp di yuuxu naan torox nañ, te si na yaa gën a mën a lekk. Yàlla du ak nit te lu jegewul sax fa yaa doon ak nit. Sama kàddu gu mujj gi nag, xam nga mooy lan? Mooy sant waa Bargny, gërëm leen te xam ne man awma seen fay. Guddi guddi Bargny boobu lu wér la, lu dul dañ la. Comprendre nga, lu ma dem contact lamsaar yëpp, Bargny lay ñëw. Comprendre nga, di bëggee suma gaay yëpp. Comprendre nga, di bëggee dëkk yëpp, parce que bu ma limee tur rek mën naa daanu si pièce. May lim dëkk lëbu yëpp, di lim képp koo xam ne fan su Quench nga foo mën a ne si àdduna, ñu ngi lay bëggee. Autorité yi nekk Bargny ñëpp jàpp nañ si combat bi ñëpp. Mais mën naa citer benn nit rek, muy sama monsieur le maire Mar Diouf, suma maam, ay ancien maire bi, jàpp na si. Mais bu weesoo Mar Diouf, maa ngi nuyu autorité yi Bargny yëpp. Comprendre, di bëggee Bargny gi ngeen ma fekk, di nuyu ñëpp, di nuyu dëkku Lebu yëpp, di nuyu suma moom yi nga xam ne fii ngeen ma fekk, ndeysaan.
Intellectuel.
Waaw, moom bu may bëre moom.
Mosuma xam ne lébu moom ne intellectuel.
Moom damay ñëw sax fii, combat bi des 3 jours, ma ne ko ndax ma si ma ko nga xool, mu ne ma yow boo doon bëree sama doom bu tuuti bii sax, limaamu mu ndaw mii sax, sama fi dem na. Comprendre nga, mais mu doon sportif tamit, da koy dund sportivement. Tey bu ma amoon def tamit ba tey noonu la koy dundee.
Kon jàppale pour kii quoi.
Comprendre nga, bëgg Yàlla moo koy def si nit. Comprendre, ma koy nuyu, di nuyu famem, di nuyu njabootam gi yëpp. Comprendre, di nuyu suma gaay yi, ma ni océan bi, comprendre nga, Baye Mansoor, Aliou Gueye, comprendre nga, gaay yi Njaw, comprendre nga, sama gaay yi may li di may di nga may li moo si jàpp bu mu mën a taxaw, parce que bu dul woon ak moom heure bi yor naa ay base yi dem géej. Comprendre, Ki moo may fayal saal at mi lay fay. Comprendre nga? Saa yu ma entraîné am naa 5000 wala 10 000 chaque jour nag. Mu teg ma si këram, lekk ak naan moom man maay daw rek. Récupération maay daw. Comprendre nga? Mu jàpp si nag, mu jàpp si. Man lu ma gën a nee si moom du lu muy yëkkati may ma ko moom. Kër da nga war a am oto, damay yeb si otaam wala mu dugab saalam génne ay son na ma nii lii da nga war a ëppal yi sa xale nga te Yàlla dimbali na la, yaa ngi si làmba ji. Comprendre nga? Kooku mën naa ko ñaanal bañ ko gërëmati. Comprendre nga? Di gërëm Idrissa Ba, di gërëm Ablaye Sène, Laye Ndiaye Karam moom mu may bëre rek ndeysaan dof na. Comprendre nga? Di gërëm ñoom Paye bu ñoom Badara Gueye, ñoom Père Ñaaware. Comprendre nga? Ñoom Birane Ndione, général Fall tamit jàpp na si bu baax. Comprendre nga? Kii Serigne Mbaye ak Jamine ak Modou Fall douanier. Comprendre nga? Gars yi dañ ci jàpp bu baax. Di gërëm ki nga xam ne mooy sama waay, sama xarit, muy suma nit, muy Mouhamed. Comprendre nga? Di gërëm père Pafay mi nga newoon Espagne foofu, mafia bi foofu yëpp ma gërëm leen. Comprendre nga? Père Mbaye puy père Idi. Comprendre nga? Iba Ndaw sama waa ji moom la doon yóbbu entraînement Coleman Dambu Awo ak Mbayang. Di leen gërëm famille Mbuubeen bi yëpp, famille Ngiraan Ngiraan yëpp maa leen di béggee. Comprendre nga? Di nuyu Bargny yëpp, man Bargny aw ma seen fay. Comprendre nga? Ku ma tuddul nga xam ne nit moo matadi. Kër Père Ngom ngeen ma fekk nag, daara ji moo nekk nii, ñun saa yu ne fi la ñuy ñëw waxtaan kafree. Comprendre nga? Di nuyu suma soxna moom tamit ndeysaan, xam nga soxna yi mbër dafa metti. Waaw, metti ndeysaan. Suma yaay nee na moom da doon jooy rek. Ah, moom suma yaay moom ndeysaan dafa jàpp ne daal moom ni ma seddalee xolam, lu ma dugg rek dama si am ndam, moo tax bu may bëri du ko def dara. Comprendre? Waaw, da doon jooy quoi. Comprendre nga? Di nuyu suma doom. Waaw. Waaw, c'est normal. Waaw. Waaw, lu tax mu daaxama? Parce que xam lu tax mu daaxama, yaayam moo rafet. Waaw, loolu daw ma nga quoi. Comprendre nga? Yaayam moo rafet. Di ko nuyu, di nuyu turandoom Burhan tamit, parce que moom ndeysaan day sonn samay affaire. Te Yàlla xam ne du wax waxuma ko ko xarit, tuddee na ma doom, tuddee naa ko doom, non non, waxee ma foofu de, mais moom sama fansa la moom. Billaay wallaay, bi ma ko wooyee, bi ma ko tuddee doom bu pare, guddi gi yëpp dama woo di jooy. Te kii ma tuddee am na 10 ans si ren. Comprendre? Mu ne ma man séntu mu woon si sax tuddante ay doom. Comprendre? Moom suma fansa la. Yàlla xam na kaa yonente bi du kaa rek xarit, mais man ñii ñëpp, man nag damay gërëm sumay morom yi ma fondoor ñii jayuñu ma si benn côté. Barki Serigne Babacar, damay bëre ba ñëw ñu ne ma li nga fi dee dara baaxu si. Comprendre nga? Jayuñu ma si benn côté, amul côté boo xam ne. Di gërëm tamit suma mag bay ba xaw ñu bëri dañ koy sikka sama jour ba combat, mu doon nit koo xam ne nee na ku ko sikka yoonam new si, parce que lii benn bés sa. Comprendre nga? Di nuyu Evi Ahmed Sapor, mu ngi fi, le grand champion. Waaw, muy tamit may nuyu Boy Bargny, suba dafa war a am combat, may wax Bargny gépp ñu ñaanal ko. Bargny am nay talent de, Bargny am nay talent, ay këb la bis. Comprendre nga? Mbay aare bi Assane Ndione tamit day bëre tamit le 12 décembre. Comprendre? Góore di bëre dimanche. Comprendre nga? Jaawara tamit ñu koy encouragé, di ko ñaanal, lu ñëw rek Yàlla moo ko dogalee noonu. Defetam boobu yàlla na doon lu mujj si carrière am, lii si des yëpp yàlla nay doon ay ndam, parce que tey dafa porter drapeau dëkkaam, jël boppam tuddee ko dëkkaam muy Minam. Comprendre nga? Kon ma koy encouragé, di ko wax ne mu liggéeyaat te xam ne foofu moom moo fa suuxagu na mbër la bëgg a doon. May nuyuwaat Bargny, di nuyu sumay xarit, ku ma tuddul nga xam ne nit moo matul. Di nuyu Père Salam tamit. Comprendre nga? Père Youssoufo maa ngi koy nuyu, docteur. Comprendre nga? Di nuyu Badara Cissé tamit, docteur, ma koy siyaar, di leen may émission bi, di wax ne man Bargny aw ma seen fay, Tamsir Menga. Comprendre nga? Adama Menga, ñooy ñëpp ay ki nga xam ne mooy grand petit petit ndeysaan transfert la, ay baay bu jàmmalaay. Comprendre nga? Salim Mbaye, ay ki nga xam ne mooy oh na la tudd si sax, moom ndeysaan day jàpp samay combat te sax xaw ma faf ay laas. Comprendre nga? Ñooñu ñëpp dañ ciy jàpp, te pourtant que maa ñoom sax demeewul noonu. Man Serigne Mbaye daaw bi may 275 000, billaay mosuma ko teg bët, mosuñu gisante nii bët à bët. Xam nga loolu mooy mayeb yéene. Mu ne dafa nekk États-Unis, dégg na Bargny dafa am mbër day bëre, mu ñëw indi participation am, yoon ni ko magam jox ko mu indi ko. Ñun li ñu doon dañu koy ndamoo fu ñu toll, fu ñu toll dañ koy ndamoo. Dégguloo ma de, fu ñu mën a toll si àdduna dañ koy ndamoo.
Boo demee Yoff, Seydina Limaamu nga fa, dégguloo ma de, si xeetu lébu yi fa la wàccee. Nga dem Touba, Baye Karim, yaayam ab lébu la, maam Awa Faye moo ma ko wax si ma nopp, ma dégg man. Ña fekk mu tëdd, mu ña ne ko am na lébu yàlla seet, mu jóg. Maam Awa Faye, barke Serigne Babacar, mu jóg na man dama bëgg a lébu ba am jom te bés ni ki tey ànd na ma xaaw. Ma ñëw, mu ne ma lan moo fi say tànk? Ma ne ko dama bëgg a tukki Espagne. Mu ne ma dinaa tukki boobu doyal. Billaay wallaay ke dee asa bàmmeel. Ma dem Espagne ñëw, ñu ne ma gaañu na. Loolu ma gën a naxari. Mu ne ma may ma sa photo moom si boppam moom. Te bu ma njëkkee woon si maam Awa Faye, du ma agsi si Baay Abdou Karim. Comprendre ba ma fa njëkkee woon, li ma wax du ma jot a dem si Baay Karim. Comprendre may nuyu waa Tiwaawan gi ma bokk tamit. Comprendre nga, di nuyu waa Njaasaan, suma xarit, suma soppe, suma sëriñ. Comprendre nga, li may wax Aliou Gueye leer na ka, muy Moustapha Sy bu sëñ Bay si Abdou, muy suma xarit, du sama soppe. Ba bi may takka jabar dafa déplacé wu Tiwaawan ñëw fii si takka gi. Kon kooku aw ma fayam. Mu ñëw di si jàpp nag combat bi ma kay may ñoom viekan. Comprendre nga, ñoom Dabandooy, gars yi nekk foofu yëpp, ñoom aada aada muy ba États-Unis. Comprendre nga, ma leen di may combat bi parce que ñoom kii tax moo xamante ñoom muy Babacar Faye Allah, moom moo doon jàngi foofu tax ma xamante ñoom. Mais dañ ma jël def ma kon ku ñu bokkal ndey ak baay. Ñun Tiwaawan bu ñu fa demee, déggoo li ma la, dañuy lekk ba mujj gi. Papa papa ma koy nuyu, day këf affaire nag, booy bàyyi li ngeen di def waaye lii waa ñeneen ma ne ko hey, lii pour nun la, du pour kenn. Comprendre nga, teraanga kenn du ko delloo. Waaw, mais mënu la ñàkk. Ousseyn di sab sëriñ mu indi ñene déet, bàyyi kee xaalis si ko jox Moustapha Sy, xam naa la laa wax lii ba si naree am in toog bari bay ñëwati. Billaay wallaay, mu ne lii tax mu la kontaan moo la ñëw loué ab oto eb nu si oto bi yóbbu na ba Bargny. Comprendre kon nun nu sëriñ mën nañu ko tiitaroo. Waa Njaasaan, waa Touba, waa Yoof, waa Ñaseen, comprendre nga, fépp kilifa diine, kilifa aada, Yoof fépp. Comprendre nga, sama mbokki chrétien yi sax maa leen di bëggee parce que Coen sa amul ay soppe lii nii rek. Coen sa Sénégal la te man amul dëkk bu ma amul soppe. Maa ngi gërëm képp kuy suma soppe te xaw ma la, moo xam nga xam ma te xaw ma la, maa lay gërëm di la ñaanal képp ku si ne li ngay liggéey yaa na si Yàlla def barke. Bargny diaspora, Bargny natal, Bargny teggil, ay doomu Bargny yoo xam ne ñi ngi foofu di bay seen waar, seen xel yëpp mu ngi seen dëkk. Te ñun Bargny suñu xol la ne, Bargny ma gënal États-Unis fu mu mën a doon.
Yow bëgg nga Bargny.
Mais sama xol la ne.
Kon est-ce que doo ñibbi sa doo bàyyi Lansar ñoo kër yi fii?
Waaw, déggoo li ma la wax, man mu nekk Bargny, ma ne Lamsaar, xam nga lu tax benn la li may contact Bargny du ma contact Lamsaar. Lamsaar maa fay contact mardi à mercredi, lundi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche yëpp fi la may fekk.
Mais guddi guddi Bargny nga wax.
Waaw, loolu dafa leer parce que bu ma contact jee guddi guddi Bargny, bu ma contact jee fii lay fanaan si.
En tout cas dana gars yi sóoraale Quench day.
Waa dégg, man Lamsaar même bu ma fa jóge woon ñibbise, bu ma amee combat ñoom dañuy jóge Lamsaar ñëw fii di ma jàppale. Comprendre, parce que Lamsaar rafet na ba pare, dara mënatu faa ñaaw. Ba ma demoon nañu ñaanal lin ma, muy père Cheikh Niang, muy père Maxa, muy père Moussa, waa Lamsaar gi yëpp, ma ñëw na ñaanal lin ma, damay dem Bargny, damay dem sama écurie foofu. Barki yaa Rasulullaay, dañuy kontaan si loolu.
Père Max dafa baax.
Comprendre, may gërëm Bargny, ñun Bargny amuñu seen fay. Jël victoire bi di ko may Pape Sarr ak Mbaye Faye, suma ñaari xarit. Waaw, c'est normal parce que xam nga lu tax ñooñu tey maanaam aw ma si lu ma dóor si ñoom, parce que kenn ki mooy woon suñu trésorier, kenn ki si mooy yoroon organisation Coins avec tiset yi. Tey ñoom ñaar ñëpp dañ feebar. Comprendre, muy Pape Sarr, muy Mbaye Faye, ma leen di ñaanal wér, ñu ñëwaat ci seen sago. Comprendre nga, di jaale Dollar Seck, di jaale Thian Këlëmbo, Baye Daara Gueye, Baye Ousseynou Diop. Comprendre nga, ah ñi nga xam ne ñoo gaañu si Bargny gi yëpp, di leen jaale seeni famille ñëpp, di jaale caalal mi nam ndeysaan, muy woon suma xarit. Samedi passé yaakaar naa xam ma mercredi mooy 40 guddi yaa ndaama tamit, muy suma maam, suma xarit, ma ngay jaale ndeysaan, gaañu na sax ba am ay temps, ay doomam sax dama leen mere ba tey deewu ma sa kër ga, parce que waroon nañ ma woo sax na ma sa mère bi dafa gaañu parce que gisuñu la fi. May koy jaale di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana fi taw si. Comprendre nga, bay daara gay suma maam ndeysaan, amoon chance nag jël ko, mais ñoom Fadal Ñang amoon nañ chance jël ko. Ma koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana fi taw si. Comprendre nga, moo doon wax nekkuma fa, moo gën a uur, maa ngi fa woon waaye du man. Comprendre, Moo gën a uur parce que dama doon traîner nawetaan, mu ne ma koo fi contre ab quartier am ak koo mën a doon mu contre la ba nawetaan bul dem.
Nekkuma fa.
Boo ma nee dëkk bi bu ñuy fubal nga jóge fi dem Mbuur, ma jóge fi dem Mbuur, Mu ne ma parce que la tax ma digal la loolu. Baana neew ma fi. Kenn mënu kaa bañ, waaye maa nga fa woon du man. Loolu duy wax. Comprendre nga, ma koy ñaanal Yàlla xaare ko ajane fii taw si. Moo ne woon tamit Macky Sall, hey, nun ay lébu lanu. Kanu dig te defuloo ko rek waxuloo dëgg. Kon kooku kala tàkkaarloo Macky Sall ikina biyem Màkka may ko mayaale ko xaalis. Comprendre nga, mu ne ko aw bi maa dem Màkka ab gune laa dem na ma ñeenti yoon yow bu may jabaree Màkka. Comprendre nga, kooku dafa diñoon. Xam nga la jooy si moom, maanaam dëggu gi woon si moom, ak fit wi woon si moom, ak bëggoon daala pelente nit sax mun na jox ma pelente bi dama liggéey. Fii dëkk bi noo ko moom, kenn du fi tëj kenn. Comprendre nga, kon loolu yëpp sant Yàlla la.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul.